Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kon li wér mooy Cheikh Fall ngeen di liggéeyal, liggéey boo xam ne kenn nattabliwu. Bii nag dafa dolli ko ci yi jiitoon yëpp, waaye yàgg ngeen a taxaw. La may wax sëriñ bi saa su ne, ne ko jëwriñ yii nga tànn dey liggéey loo leen, ñoom de kàddu yi ñu wax ak ñoom yow wuutewul ak seeni jëf. Ndax keroog ba nu seeree ni lépp lu leen sëriñ bi digal danañ ko def te duñ jaar si lu mu leen tere, ba fii mu ne lu leen sëriñ bi digal def nañ ko te mosunoo jaar si lu wuuteeg loola. Waaye dañ see dolli nag di dàkk bëggug sëriñ bi, di ko ko defale anam yoo xam ne waxtu rotee sëriñ bi xolam sedd si, mu sant si bu baax a baax. Loolee dong nag la ab taalibe bi di sàkku, ndax ngërëm dong la ñuy sàkku te ngërëm mënuñu ko am si lu dul ñu liggéeyal sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall fekkoon na fi julli, fekk fi woor, fekk fi xeetu jaamu Yàlla yépp, waaye ba mu ñëwee dafa tànn futti ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ne ko féeteel ak Yàlla rek, man ma féete ak yow. Sëriñ Tuubaa lam féete woon ak suñu borom, kenn ku ne xam na ne lam borom ne ko dëppal, affaire bi am na escalier, demal liggéeyal kee. Mu liggéeyal ko. Kon li mu am mayuñu ko ko, saraxuñ ko ko, dañ ko koo jaay si njëggu leew domm. Njëg gi nag weesuwul lii, takk suñu ndigg yi, ànd ak suñu xel yi ak suñu xol yu laab, nangoo wàcce suñu bopp te di ay nit, di ay gor, di ay taalibe, di ay jullit. Dofuñu de, du ñu ay dof de, danoo gis lu ñu jaral. Dana bi laa bëggoon murid dégg ko, xam ne sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Seen jëwriñ ji nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy santate, mi ngi koy gërëmati, mi ngi koy ñaanalati. Naam kattan lam ko wax dégg na ko moom, dana ko doxal rek, loo song dana daanu. Ndax Cheikh Ibrahima ngi sa kanam, mi ngi sa ginnaaw.
Te loolee moom am na pas-pasu képp ku mu àndal ànd ak yow si dox boobu. Kon Omar, na sa xel dal, na sa xol sedd. Bu fekkoon ne dañuy ñeneen, kon nag ni da nga naan man seex naa, damay toog fee yor sama kurus. Waaye xam nga li la tax a jóg, ndax ngërëm dong la ñuy sàkku, te am nga ko, amati ko, amati ko, am nga ko, amati ko, amati ko. Te sëriñ bi sant la si lu ma neex, yaa ma neex, déedéet, dalaa sant si say jëf, ñëpp teg seen bët. Yàlla na nga yàgg a mën a jëf, yaa ñi nga àndal, barke Maam Cheikh Fall. Sëriñ Amdi Fall mii moom sëñ Taala, moom la ma sëriñ bi booleel, ak sëriñ Modou Matar Fall mii moom sëriñ Mbacke Fall, moom sëriñ Modou Mbenn. Nan ko ñëwal fii, teewal ko fii, jëmmal ko fi, xamal mbooloo mi ne leen bu mënoon a ñëw mooy toog fii si garab gi jàkkaarloog yéen, ngeen def lii ngeen def. Waaye na ngeen jàpp ni mi ngi mel na mi ngi nii seen kanam jàkkaarloog yéen. Loolu nag doy na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.